Bonjour, bonsoir les gars. Tey nag maa ngi fii monument de la Renaissance africaine. Je suis avec qui?
Mado Mendy.
Mado Mendy, comme Mad sa tur bi neex na de. D'accord, benn question laa la bëggoon poser au sujet de monument bi. Mën naa xam monument bi ban date lañ ko defar, ban année lañ ko defar?
Je me rappelle plus, hein.
Tu dis quoi?
Je ne me rappelle plus. Xaw ma ban année la.
D'accord, mais est-ce que xale bu jigéen bi mus naa sangu?
Duñu sangu de, mais ci nawet bi moom dinañ sangu ndax comme day taw.
Kan moo leen di sang?
Ah, Yàlla xanaa. Loolu laa yaakaar.
Waaw, d'accord. Lan moo tax ñu kottante?
Je pense que famille la moo tax ñu kottante.
Kan moo leen jur? Ana seen papa wala seen yaay?
Ah, comme c'est comme statue la, donc dañ ko créé rek, gëmuma ñu am papa ak yaay de.
Mais man li ma gën a jaaxal, xale bu góor bi, gis nga daa am fu mu joxan, fan lay joxañee?
Ci sama xalaat, Yàlla.
Ne woon naa sama gaale lay joxañ, ñu ne ma du déet, joxañul sama gaale, parce que man Fuuta laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa màggee, sama gaale fa la nekk. Nii loxo bi nu mu def nii si suñu gaale direct la tiim, ñu ne ma du dégg. Léegi yow sa avis fan la?
Comme statue la moom, donc pour man ak modèle bi dañoo créé def ko, mais peut-être ça signifie quelque chose, mais man je sais pas.
D'accord, beneen question bi: boo bettoon sa far muy tëdd ak beneen gel, lan nga war a def?
Lan laa war a def? Ma dugg si rek bett leen nii. Ah, damay taxaw rek, après xool sama réaction copain.
Lan nga war a def exact?
Du ma def dara, may taxaw xool ko rek, après moom dina xam.
D'accord, sa ex bu nekkoon si diggante dund ak dee, lenn moo ko mën a sauver, mooy nga defal ko plaisir, est-ce que di nga ko def ou pas?
Yii, loolu garaaw na de. Non, je passe. Loolu moom du ma ci wax, bàyyi ma bàyyi rek, ku ne xam ne loo war a toog.
Da ngay wax.
Du ma wax.
Déet, fii amul du ma wax, da ngay wax lan mooy sa réaction.
Du ma wax loolu, donc mooy loolu, bàyyil noonu rek. Garaaw, du ma wax loolu, xam nga nit kenn du ko yéene.
Mais si diggante dund ak dee.
Mais question bi nga garaawul.
Boo ko sauvé wul, Boo ko sauvé wul day dee, boo ko sauvé nag yéen ñaar la, sa ex la nag.
Bàyyil noonu rek, waaye mu jàll.
Bu leen dem de, bu leen dem, attends, ne partez pas, ne partez pas. Si vous avez fini de regarder la vidéo, donc il faut liker, maximum d'abonnés, plus de partager, hein. Bang bang.